Aleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi, ñu leen di nuyu bu baax, di leen xamal ne way wi dañoo ko yoon Sëñ Tuubaa 2009, 2019, 2019. Xam naa nag baxru bi niiwaana mu génn luñ fentagun mooy dañuy wax kaaya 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 naar. Sëñ Musaa Ka nag amoon na xereñ bu mu ci defoon, mooy damaa réem bu ko séetal ñu naan ma koy laaj. Ma mooy way mi waaye naan ko ànd ak àndal ñu dem ba Tuubaa faral bu jébbalu, nga xam ne ci taasu la ko jëlee woon ci ab séet. Way wi ci taasu lañ ko jëlee, mooy kaaya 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 naar. Xam naa ko dégg wolof di nga xam ne may wax. Fecc moom ñu wax feccam naar rek. Ñu def ñu wayoon ko nag Sëñ Tuubaa war koo jàng. Way wi dema ko fenti it seexib sa mbar moo fi daan sa yitte mooy way fi daam jugal te dox jëm ca gaaw. Du ket bu wër jëm ci daam di tagg it Bàmba gaaw, ki way yonen moo di daam kon koy jugal taggit gaaw. Liggéeyal na Yàlla waay ki roy yonen moo di daam, ki not noon ya moom la waay jugal te kañ Bàmba gaaw. Moo sàmmu téere bi waay ki yee salit su nay daam, ki bari jom moo di daam ab sag la kon way ko gaaw. Sama sëriñ raw na waay 18 safar bisab daam, mooy waaj ñu dox jëm ca waay baxru bi maa ko jël gaaw. Sama sëriñ raw na waay 18 safar bisab daam, mooy waaj ñu dox jëm ca gaaw jëm ca waay baxru bi maa ko jël gaaw. Di dox di dem jëm ca waay tudde naa ko jëm ci daan, tudde naa ko jëm ci daam, gaboode moo fa far daan. Jeewal itam moo fa daan, limbar war yi moo fa daan, nan tagg Ahmadu waay Bamba fi man neema waaw, moo doon ñol Makka waay. Loxoy ca kaw ñu way daam tagal ma Ahmadu waay, loxoy ca kaw ñu way daam tagal ma Ahmadu waay. Yow jiili yaa di saama, yow jiili yaa di saawaay, jëlal galañ ñu kañ daam, yow jiili yaa di saawaay, jëlal galañ ñu kañ daam. Jàkka jaaga ca biir géej kabar biram ndar dawaay, gaynde ga boof ca suñ waay. Nan tagg Ahmadu daam ki moo defar Ibra Faal, jàpp na yit borom saam defar bu wër te mooy daam, nan tagg nan bàkk Ahmadu waay. Gaboo itam moo fa daan, moo fa daan, galwaa itam moo fa daan, limbar wali moo fa daan, Bamba di Ahmadu daam. Musaa Ka laa di far roy ci saa wayit wii ma way, taasu la génne woon way ma far wayit mbar ma daam. Jullil te tëj way wa waay ñan naa xereñ sëriñ daam, mu def ma mbar mun dun daan, may dox di way Bamba waay. Way wi defan weer la waay ki mat sa kay sëriñ daam, def naa ko xaddiyey daam, na doon ci man mi daay waay. Ahmadu laa ko jagleel ndax moom la Yàlla jagleel, dondu yonen bi bëgg leen tagg naa sëriñ daam. Way nag daa bokk ci liggéeyal Yàlla, na ko ñëpp yi xam, waaye ci liggéeyal Yàlla rawat na way nit ku baax. Salaatu sita wi maat i sita wi la weer tagg la wi la weer julli, moom rekk mat sëkk moo bëgg yonen bi, kaneen ko dul moom bëgg nga dun bi. Loolu laa jub loolu leeral rek, muy kon nekk de Sëñ Tuubaa juróom benn weer da ko doon tagg yonent bi, juróom benn weer muy julli ci moom. Moom maanaam tey nga xam ne kon way ndekete liggéeyal Yàlla bu la doon, moo tax Sëñ Tuubaa doon way yonent bi juróom benn weer yi. Kon nañ xam ne way moom bokk na ci liggéeyal Yàlla, rawatina nag way ku baax, way nit ku baax ci liggéeyal Yàlla la bokk. Am na sama xarit bu baax doon wax ne Sëñ Saliou bu ñu ko masaa way aw way jox ko danaa ko ci liggéey bi la. Jërë ngeen jëf, ndax ñoom ñoo Sëñ Tuubaa moo feeñal yonent bi ci ay taggam, ci ay matt. Fi mat yi jaawastu kaxban wa hazana, nee na sama tagg gi semmal na hazan ak kaxab man daa way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baana jërë ngeen jëf,